Waaw, Modou Lo ngoog. Modou Lo moo nekk si oto bi. Mais grand premier bi ban la? Grand bi mooy ban?
Waaw, mais bëgg a daan rek.
Bëgg daan rek.
Bëgg a daan rek.
Moo tax nga wat ndel nii.
Moo tax ma watu nii rek.
Laay wat bi nu mu tudd?
Waaye mais daan Boy Niang rek.
Ah.
Kese.
Bi xanaa mooy buntu Pikine.
Waaye mais non, waa Pikine xam nañ.
Ah, ndel bi xanaa mooy ndelu buntu Pikine.
Mooy nelu buntu Pikine.
Ndelu buntu Pikine baa ngoog. Ay waay, xool leen ndel mi waay. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Pàkk Lambaay maa ngi koy seen. Laa ilaaha illallaah. Garage Touba maa ngi koy seen. Ah. Billaay, xoolal xoolal ma wat bi rek. Bi mooy buntu Pikine. Buntu Pikine baa ngoog. Maa ngi seen pàkk Lambaay. Laa ilaaha illallaah. Modou Lo moo agsi noonu jara.
Mary Bakar, maa ngi lay siyaare.
Ziar naa la mon frère. Ziar naa la, mais ko fee dugg fi yombul tey.
Ah waay, tey dafa compliqué. Loo ngi noonu ci kaw.
Bagage yaa ngoog, Modou Lo ngoog.
Ay Modou Lo.
Bu ñu jógee fii tey, stade bi Modou Lo lañ koy tuddee. Maa la ko wax. Yow man ñoo ko doon.
Arène nationale Modou Lo.
Jeex na tàkk. Bu ñu jógee fii tey, arène bi Modou Lo lañ koy tuddee.
Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf, nuyu naa la. Attention, grand bool la jacket.
Beneen ndam boo leen ko xamee.
Suñu beneen ndam ci àdduna, Modou Lo musul daanu.
Ah.
Kan moo ko daan?
Balla Gaye 2.
Toppaat ci ginnaawam. Musul daanu. Modou Lo musul laal suuf. C'est le roi, roi bee ngi nii, buuru lamb. Ki dafa dépassé ay roi. Buuru lamb la Modou Lo musul daanu. Da may génneel mbër bu ko daan. Moo nekk au top. Ñëpp ay doomam lañ, ci ginnaawam la ñuy topp.
Borom poudre baa ngi nii jara. Sunu vidéo baa ngi nii. Borom poudre bi. Mais ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Lan la gars yi wax ci vidéo bi bi nga ko gisee?
Non, ñëpp seen xol sedd na.
Man maa la fekk foofu jël la keroog.
Yow yaa ma fekk foofu jël ma, tey nga fekkaat ma fii. Di leen ñaanal rek. Li ngeen di liggéey Yàlla def si sutura bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek laa am si lu ma leen di ñaanal.
Da ngay delluwaat Khombole wala fi ngay dem?
Incha Allah damay daan Boy Niang taala bi rek ñu ko Khombole.
Gaa yaa ngi noonu de.
Dame Sène, nuyu naa la.
Dame Sène.
Père.
Dame, naka mu nag?
Sant Yàlla bu wér.
Noo waajalee mbër bi tey?
Waaw, comme ni ñu doon waajee rek, moom kenn du ko war, kenn du ko yeb.
Aha.
Xam nañu bis bi jar.
Dëgg la.
Incha Allah. Wallaay wallaay taalaay. Kenn du ko yeb kuy contact ak ay Dame Sène, ay Franc, ay Gora Sock.
Ndeysaan, affaire yaa ngoog. Grand, naka mu? Ziar naa la.
Buñ la dooree doo fay. Da nga siisu de.
Ah, buñ la dooree doo fay.
Sa waay, waaw, daw arrière.
Tey sa waay yow boo duggee police dina la kii. Ne ni kay tey sama kuddu jàmm la ràcc tey, xuloo ma xeex.
Siyaar naa la.
Yaa gën a dëgër bopp Sénégal.
Naka waar yi?
Yow. Yéen a gën a dëgër bopp Sénégal, lii moom direct lay jàll ci kaso. Comme ça lu ne ma ate yaa seere, ma ne maa seere. Après ma am ci gàcce.
Bu ñu la nee ku wow la, looy wax?
Ku wow le.
Modou rek a wow le.
Koŋ wala.
Wow koŋ. E Boy Niang, weñ gi day dal ci weñ gi mu ne keleng leng.
Keleng leng daan seen a ngi
Boo dalee ci kawam xam. Doo toog.
Borom ceeb bu neex baa ngi, borom open press bu neex, neex open press.
Ziar naa la. Naka mu nag?
Neex open press.
Xarañ.
Ah non, moom gaynde la nag. Déedéet, ki comprendre ko day liggéey.
Bu ñu la nee kan moo koy yëngal, looy wax?
Lépp rek ñi ma jaaxal.
Modou seul moo koy yëngal.
Tey loolu càll mbeer a ngi noonu. Modou wàcce ko.
Waaj wala.
Moo koy càll mbeer.
E poids léger bee ngi nii. Poids léger bee ngi nii, ku tur rëyul.
Ndeysaan.
Mel ni Modou
Man de sey jàmbaar tey jii. Ma ne koy sey jàmbaar man tey jii.
Ñun nëmbar bi dugg rek ñu dem.
Ameew ma la.
Ñun nëmbar bi dugg rek.
Mais lu xew ba booy
Jëlal saako
Micro na ñëw. Indi sa micro. Indi sa micro.
Eh, ñun ku ñu wokk ñu xuri la, ku ñu tay ñu puub la.
Ah, yaa ngoog. Aro. Waay ñëw na de, waay indi na dina ñëw.
Boy, waxal boy ñu may ma ndox, ay sa ndox, ay sa ndox.
Sa lu muy wis, lu muy wis.
Waaw, baal ma de, baal nga xam nga rek parfois image yi ñoo leen da ngay bañ a raté yenn image. Ndeysaan, Yaram a ngoog, Yaram Gueye.
Papis nee na bu leen teg géew ga rek.
Waaw, bu leen teg dara yëpp ci géew ba.
Non mais yéen ngeen forcé kay.
Waaw.
Ngeen forcé fale.
Utal ma beneen bu mel nii. Cheikh, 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 waaw, xam naa yi mën naa ko xale. Cheikh, indi loolu, Cheikh. Cheikh Ahmed, indi boobu.
Yaram Gueye ngoog.
Ahmed. Papis, indi yooyu noonu, yooyu noonu. Moom la ñu ko doon, waaw. Ñu bëgg ma ko sëf nag. Mais na Modou dugg rek ba pare. Waaw, kon nañ ko teg nii ñu wax ko teg. As kon nañ ko ah, mais Modou xam nga bàyyi booy yi.
Wàcc si leen, Isaaxa Diop.
Isaaxa Diop.
Ministre Isaaxa Diop, wàcc si leen.
Mame Diarra Fam.
Modou Gueye.
Wàccal.
Isaaxa Diop, wàcc si leen.
Wàccal. Le président du CNG, Bira Sène, wàccal.
E Gana, Gana, Gana.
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 Gana may ñu.
Gana.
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 May la ñu ñu président.
Gana. Gana. Basa basa waay.
Gana.
Basa basa.
May la ñu.
Jërëjëf.
Gana.
Keba. Jërëjëf Keba.
Muy Gana Diop.
Isaaxa Diop.
Doom jëlee di tegal Modou Lo. Dañ leen di ñaan ngeen téye sabar yi ba ñu présenté ba pare drapeau bi. Bu ñu présenté drapeau bi nag ba pare, man may naa leen ngeen tëgg ba minuit, kenn du leen baare. Mi ngi noonu.
Isaaxa Diop. Modou Gueye. Chef de l'État. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Waa kër Modou Lo. Massa Massa. Tabaski Fall Mbodj. Khalifa Mbodj. Select Sargal. Makan Mbengue. Baye Ndeye Mariam.
Le
président Bira Sène. Président Bira Sène.
Le président
Président Bira Sène.
Man May sa joor Michel Gawane, dama wax ne la ma la waxoon rek nga def de.
ah monsieur Isaaxa Diop.
Dama ne woon képp ku fi andi euro mbaa nga andi fi Deutsche Mark, bu deewul weccit nga wecci ko. Ah, le 21 janvier, Assane Ndiaye production moo tëgg cinq grands combats fii lay nekk ci arène nationale bi.
Jërëjëf. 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 Mbokki amateur yi.
Yacine Ndiaye.
Drapeau bi na drapeau.
Ah, dinaa indi ñaar sama doom jaay noonu. Tey di woon nga du fekk de. Maye ñëw. Téye leen ñu sabar yi.
Massa Massa.
Téye leen ñu sabar yi.
Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Waa kër Modou Lo, may leen ñu tuuti. Mbokki amateur yi, tey ñu ngi fii ci arène nationale. Kilifa mooy Tabaski Fa Mbodj, Souley ak Sargane. Drapeau kan? Chef de l'État. Drapeau kan? L'homme de 25 mars. Drapeau kan? L'homme des chantiers. Drapeau kan? Ki nga xam ni dafa ne ñaari mandat rek lay def, bàyyi leen ak Sénégal. Drapeau kan?
Ma ne.
Borom Coupe d'Afrique yi. Drapeau kan? Ki nga xam ni moo ànd ak Matar Ba jël Coupe d'Afrique, ànd ak Matar Ba jël coupe yi nga xam ne si ni macha Allah moom la teg ci àdduna bi yëpp, mu andi ko Sénégal. Kooku mooy kan? Mooy président Macky Sall. Taxawal. Man li may wax du bari. Ki may sant mooy Gaston Mbengue, Tabaski Fa Mbodj, Souley Targam. Merci moomu ndaw la, waaye ku defu dara doo ko dégg. Li tax mu delloo président Macky Sall njukkal, li tax mu di ko sargal, li tax mu di ko honoré, Alaaji Sall Bigué, président Macky Sall moo ko def. Kan moo teew? Mamadou Gueye, directeur impôts et domaines, président République, le messie des maires, xale bi nga xam boo ko séenee muy dem bu laajte lu jëmale Pikine kanam ci la rek. Ak kan? Issakha Diop. Hey Mbaye, Alaaji Sall, dama lay jox kàddu gi.
Mbooloo mi tey bi. Tey bis bu rëy la. Drapeau
Fa joomi des colom takka dem bi demel de calo basin damel ma joor damel be manga xore jokuli damel de ceefu njoog maxane doomi buur nday mareem may sa yaay, nday mareem wa day sa yaay, ma war a xari jeey nday awa faalay sa yaay. Doomi buur la nga doon do koobo makane makan sule jaay bara si famooj yo xari ñeeme lama ndand faal nga ñaari yoon hey nga jàmbaar li ngay doon ngay doon ismaay yaay xarañee xarañ ñaan jóob maamam sa loo mooy maamam mu ñaan jóob maamam buur la, xaja loo maamam buur la. Moodu Lo loo sira ma ca ndaam soo ko kuma ngay dem faama ko kuma ko faana ndaam lam daama ndaam suna musa jóob ndaam buura looy baayam doomi Tayba Njaay, doomi Tiwaawan, doomi Parcelles mu ñaan jóob maamam buur la, xaja loo maamam buur la diggante Tayba Njaay li ko dale Tayba Njaay.
Xaaral, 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 xaaral rek dina dem. Modou Lo mi ngi jooy, Modou Lo mi ngi jooy pour une première fois. Monsieur le maire de Pikine mi ngi jooy. Monsieur le nouveau maire de Pikine mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer.
Le roi des arènes.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Artiste, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ak looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais li ma la waxoon rek, bokkul ak ñoom, bokkul ak ñoom école. Barke Seydina Muhammad, chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma. Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma vaar, dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom, li nekk ci moom nekku ci. Barke alxuraan.
Merci. Modou, da ngay bàyyi làmb xanaa?
Loolu du waxu léegi.
Papis, looy wax ci victoire bi bokk? Papis, Papis.
Waaw, bàyyi ma wax.
Modou Boy Niang dafa jël sa tànk bëreeg moom bëre boo xamante ne ni xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci seize bi am ci ñaari ndam bu ci des. Léegi nooy def ak xale yi? C'est le meilleur ah. Tey 8-0 nga dugal huitième but bi tey la dugal.
Yàlla may leen li ñu bëgg seen àdduna. Amiin waay. Yàlla yaa gore moo defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Macha Allah, ñaari loxo takk tubay waaye ñaari loxo mooy takk asu. Yaa bëgg Bour Gueweul ba mu jeex, yaa bëgg waa Kédougou.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Dese lu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara, kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane.
Waaw.
C'est un très grand champion.
Très grand champion. Yow keneen mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte bu bàyyi làmb?
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri, mais duma ci wax.
Doo ci wax.
N'est pas démérité.
Ah.
Bëre na, xeex na, indi na lamb, indi na jom yaa jàpp.
Ay, ca ay, ca ay, ca ay, ca ay.
Macha Allah.
Ma ñëw, ma ñëw nag. Léegi ma ñëw.
Modou Xarañ Lo.
Ousseyn.
Roi des arènes. Co-présentation. Co-production. Willy Nicolai ak Baye Ndiaye. Vous avez la parole.
Jërëjëf mbokk amateurs yi, Nicolas Enzo avec Nicolas Luc Nicolas la ñu xam.
Vraiment lii rafetul.
Ak mën nañ ko bañ a xam. Mbokki amateur yi, mbokki amateur yi.
Loolu kenn du ko def. On y va. Loolu kenn du ko def. Modou kay, jeex na, jeex na, jeex na. Aja, jeex na. Léegi nag Papa Moustapha Gueye. Modou Gueye, macha Allah, nit ku baax. Directeur impôt et domaine. Yàlla la Yàlla defal jàmm. Modou Gueye, président AS Pikine. Bëgg Pikine, fonk Pikine, respecté Pikine. Waaye Papa Moustapha Gueye, bisu ci jamono nga jël la. Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Jeex na doxul. Ñëw leen taxaw yéen yéen yëpp. Voilà. Ama Baldé, Ama Baldé, taxaw ni. Modou Lo.
Modou Lo sur place.
Léegi.
S'il vous plaît.
Dama ne yéen a ngi bëre. Waaw. Léegi nag ay Ama Baldé.
Ay Ama Baldé.
Ay Ama Baldé.
Que le
Yeah, mon frère. Président.
Waaw,
Président, un mot si journée tey bi.
Ah, kontaan rek di féliciter Moustapha Gueye bi ñu ko tuddee. Di ñaan Yàlla rek bërëb bi sotteeg jàmm. Ñu ñëpp si jàmm.
Amiin waay.